Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu lay xuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër waay waay, duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglu lii ñu naan mandi noonu boroom la liñ naan boo mandee doo xamati foo ne tangalang ngay def. Moom fi toll ni tembe yëfi njombe dongu kepp rek ngay def. Waay, mandikat bi li mu defa yéema te doy waar. Yëgle kaay gi naan man waxal ca kaw, bul nëbb leen. Ca polisum ngent ci jëmi boppam bu Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar la waa ji dugg, daa mandi ba ne tangalang dugg fa, sàcc fa ab pistolet de service d'un agent. Ay waay, kii dugg na de, ma ne ko rumbax dugg ci gutta. Moo kii mandi gi mu mandi bu dañee ci moom ba mu xam ni moo def jéye ji fu mu jëm. Ay yow ñiy jóg jóg naan ay agent CNO la ñu. Yëgle kaay gi naan man di ñaar ñoo xamante ne yow li ñu defa yéema te doy waar. Jàpp benn xale bu jigéen boo xamante ne 14 at képp rek dong la am, yóbbu ko ca fa nga xamante ne moom moo di champ de course bu Tëngéej, waa def ko rek seen objet sexuel. Ay waay, di sëgg ci moom ay selli rek dëkk koo def naka su dul noonu. Yëgle kaay gi naan man xale ba nag ba mu rëccee ba daal di boole ba nu jàpp kenn ca ñoom, mu dikk daal di boole taxal keneen ka te naan moom ci jëm boppam maa ko àllanum néeg moo xale bi ñu dugg fa. Ah, li ci am ba des daal mooy kenn ka moom fi mu toll ni temba nanga kaa wëtte, gisuñu ko fenn. Moom koy lu waay du def nanga ko seet, dañuy def mbir ànd ceeg yow, jiital la nga ne ca kanam, ñu nax la ba nga ni ca sëmbax, ñu ni muy daw dawal. Ñu dem seeti beneen mbir mu doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom koy li doy waar ci dëkk bi lépp mënee su ko wax. Waa ji sant ñang li mu defa yéemate doy waar. Yëgle kaay gi naan man hé mboole seen ku ñu sant ñang rek yow suruus nga ci mbir mi lee. Say ñang mi lu mu def, mu naan ma dañ koo bett ci ab bâtiment. Moom say ñang mi lee mu doon jéem a pénétrer laa la wax ak xale bu góor bu am 14 ans. Li dul ci wax waay waay, ca Yoff Océan la mbir mi xew. Yëgle kaay gi naan man mu diwlin waa lu muy doy diwlin ba ngir niinal la nga xamante ne moo di aw awraam, ngir bëgg am li mu bëgg ci xale bu góor bi am 14 ans. Moo man loo cay wuti. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam di sa tala am moom mi def jëf jee jile. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan man ci sama jëmi bopp nag mbir mu ni mel mas na maa dal, lii mas nan ma koo def. Waaye yow def la ko day tax ngay wër di ko defaat, lii duñ ci wax. Fii de la bët yi am terminus de lëy ah doon góor ni léng dem ca gone yax. Yëgle kaay gi naan man yu góor ya kaa ñax góor ña ak jigéen ña nga xamante ne ñoo àndoon marché booloo ni liñ seen yitte jépp mooy fexe nag réew askan sunu gaal set bani weñ. Ñoo am ci seen jëmi bopp. Yëgle kaay gi ne di bale dëkk bi, waa nguur gi yore leen ay weeri weeri weer ba mati milliards. Yëgle kaay gi naan man avance na leen 5 milliards. Ana ña fay liggéey? Jungu leen duuma leen nëbb leen, am ngeen 5 milliards, nguur gi jox na leen ko. Yëgle kaay gi naan man ngir rek ngeen mën a continuer li nga xamante ni moo di seen liggéey bi, dakkal gerew gi ngir dëkk bi mën a set wecc kay. Dañ leen avance, waxtaan wa loolu la jur, ñu dugal leen 5 milliards ni leen nag kon nag continuer leen. Ñu ne ah kay, dañuy continuer wëy di bale dëkk bi ba mu set. Lii de lan ma xamal lépp. Yëgle kaay loo wax li bloqué woon mbalit mi ba mënta dem jógewul ci tali yi. Yëgle kaay gi naan man ndax ñi koy bale ñoo doon grève, état bi jóg na débloqué mbir ma. Ma ne ko nga ni mun ma joxe na 5 milliards, amul leen lu ma leen di liyaar. Lu tax ma leen di liyaar sax ma xam lii dama leen koy wax ca kaw ngeen dégg. Wally Ballago Seck, yëgle kaay gi ne Golden Boy doom ci coon Ballago Seck ji lee. Moom Wally fi ñu toll ni tembe lépp luy activité musicale daf koo aj tegandi ko ca kaw. Ndax lan moo tax ku jóg wax ci man di ay kàddoom ma nga naan mënatuma ko nag, doy na sëkk. Gis nga dawuma daay ma mën ci dëkk bi laa dëkk, ku ma soxla na ma convoqué ma ñëw wuy si ko. L'Observateur yëgle kaay ne Wally Ballago Seck ne waa bu ko justice soxlaa na ko woo mu wuyu, moo gën wax jeeg ngawti ngawte geek wiiri ŋaayoo bi. Waaw, événement yi nga amoon nag mu naan aj naa lépp laa la wax jusqu'à nouvel ordre. Acharnement yi dafa bari ci sama jëmm ji lée. Moom Wally Ballago Seck le Golden Boy waa ma nga naan mënatuma ko nag. Moo ndax dinañ ko man nag ñan waajur yi ci jëm boppam école ngay waaja tëji. Yëgle kaay gi naan man héeg li ma la mën a xamal daal mooy li ne seen xel upp rap mooy fourniture ak la nga xamante ne moom la seen doom yi di sol ca école ba. Yëgle kaay gi naan man inscription yi nag foo ko fàtte. Ay mouvement yi ci réew askanu sunu gaal bu doon dañuy bind, am na beneen mouvement bu inscrire bind aw turam taxaw temm laa la wax ci réew askanu sunu gaal fa seen dëggal boppam. Mouvement boobee, yëgle kaay gi naan man Sénégal sunu yitte lay wuyoo. Wàññi lu leen tax a jóg liyee jara laajte. Ñu naan max ñi nga xamante ne ay détenu politique lañu. Wàllum homosexuel itam ci réew askanu sunu gaal gi lée, criminalisation ba ñuy ngawti ngawtee ka wax lañ bëgg mu leer te am ci réew mi ñu criminaliser ko. Man leen nga ne ñu naan non à l'injustice moom la ñu bëgg. Ma ne nga ne ñu naan ma Sénégal sunu yitte taxaw ngir nu xeex l'injustice. Ñu ca bokk ñoom day saw waa Moustapha Diakhaté, ñoom Abdou Karim Gueye Xrum Xaax. Yëgle kaay gi naan man Serif Mbaye bëgg follu Cheikh Thiam. Yëgle kaay gi naan man ambassadeur Amane Ndoye waa Aminata Sow mi fi doonoon ministre moo ba ci Ablaye Fall. Yëgle kaay gi naan man ñii dañoo takk booloo doon wenn say ngir xeex injustice, lii la ñu xamle. Ay ma xamal la avocat Farba Ngom yax. Yëgle kaay gi naan ba ñu gën a ña ngay wéy di dugal la nga xamante ni moo jëm ci liberté provisoire bi ngir mu am ko demande ba juge ba lànkati kandaar. Yëgle kaay gi naan man Farba Ngom sax xanaa xamoon fi mu toll ni tembe transféré nañ ko démb ci guddi ca pavillon spécial. Maître Babacar Cissé, yëgle kaay gi naan man ma nga taxaw tem ci rek fexe ngir kii am liberté provisoire gi lé. Fi mu toll ni tembe daal ñoo ngi koy jël en charge pavillon spécial. Wér gu yaramam moo demewul na mu war a demee. Réew mi quotidien yëgle kaay loo may wax mu naa ma ministre de la justice.
Ousmane Diagne waa lan moo taxoon ñu limogé ko? Lii de la ñu xamal. Yéral yëglekaay bi, mbir maa nga ni fa fang li nu fang kenn du ko jeex. Kii ne daa taxaw na ngir jàppale aw dëkkam. Dëkk ba ni ma politique sociale ca lay dox. Moom Fallou Sarr mi le dara ñoru ko lu dul jàppale dëkk bi mu jëm ca kanam. Ana waa Sandiara? Ñu ne ma nangu nan moom kay social ma nga ca njàng ma ak wér gu yaram ma ak jàppale jigéen ñi ngir ñu am dara. Ci ay président Ousmane Sonko, yëgle kaay gi naan man ca Dubaay, président Ousmane Sonko ca fa nga xamante ni moom moo di ca Italie, dañu koo teeru ni ñuy teeroo buur. Yëgle kaay gi naan man foo sànni mbatt mu tak, ñëpp génn di ko tàccoo ko bravo, ba ci tubaab yi ñëpp ànd ak moom. Walf Fadjri Quotidien, ma jox la kàddu gi, mu naan ma El Malick Ndiaye laay laaj fi mu toll nii tembe ana lan moo ko tax di daw. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma ma ngay fësal boppam fu mu toll ci réseaux sociaux yi. Ma ne ko ak lan? Mu ni ma di jóg di sol dàllam di dem ci kër kilifa yi diine yi, sortie médiatisée yi ak yeneen ak yeneen yu ñu xamanti ko. Moo tax daa am lu muy waajal. Maa xam ci am ba des te ma man la koo xamal mooy fi mu toll nii tembe daal toogul, ay mi ngi wër di wër biir réew bi ak bitim réew. Yëgle kaay gi naan man murid saadix yëpp ànd maase booloo ak jullit yëpp kay ngay wax am lu leen naqari, waaye lii mutti na, waaye lislaam yoonu murid ñàkk na jàmbaar. Hey, xalifa Daaru Xuddoos ba dem na. Ay waay, Sëriñ Ahmadou Maxtaar Mbàkke dem na. Jàmbaar dem na, ku daan boole dem na, ku daan dox tànki jàmm dem na, ku bëggan yoon wi te fonk ko loola dem ca dëgg-dëgg wéetal nga nu. Ëral ñu dem ca wéq jiital ga. Yëgle kaay gi naan man Nicolas Jackson ma nga xamante ne ma ngi ca Bayern, ma nga naan man numéro 9 laa, ma nga naan lu rëy laa bëgg a woon club bi la ñu xam ma. Waay waay, ab profil moom Nicolas Jackson mën naa jouer ku ne ca Turquie. Yëgle kaay gi di Le Point naan man xanaa xamoon ni Cheikh Kouyaté moom itam signé na fa. Équipe bi El Hadji Malick Diouf beeg bu Pape Matar Sarr bi, yëgle kaay gi naan man ñoo nar a laale. Mu yëgle kaay gi naan man dër bi anakat moo koy jël, Tottenham wala West Ham? Lu ma la mën a xamal daal mooy ñoom ñaar ñépp équipe yi ku ci nekk am nga sunu doom. Ñun réew askan sunu gaal nga la doom bu leen gaañante ci terrain bi li jara ñaar mi ngoog sëy laate bu baax rek ba sama clavier ñu dem. Yéen nga doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi di wax ni namoon naa leen yéen ñëpp. Xam naa ne namoon ngeen ma, waaye ma ne namoon naa leen yéen ñëpp. Tarkalla, kontaan naa leen yéen ñëpp itam, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñuy teewlu la. Looloo tax nag mbokk yi, tey ginnaaw bu ma bëggee ñëpp, sant gërëm ñëpp, gàmmu gu pirum ndëri gi am na ci jàmm ak salaam, jàll na ci jàmm ak salaam, macha Allah. Et ñi ci participer, ñi ci jàpp et tout le monde, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di kontaan si képp ku ni bàyyi xel. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, ak képp koo xamante ne yaa ngi ñuy teewlu rek, ñu ngi lay nuyu di la bëggee di la tatagal. Waaw kay, Sarr Jaxate, waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la kontaane. Waaye nag am na koo xam ne nee daa nangu sa ñaar ba ñett jabar, lii jar naa lijjanti de. Ah ay, du ma tudd turam de, waaye daal fi mu ne ah baax na, bañ a jóg sax, bañ a la jóg rek. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko kontaane, di kontaan ci waa Pirum Ndëri gépp, Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waaye nekk di ma teewlu, bëgg naa la. Aco ñu teewlu directement xalaas maa waaru bi.
Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag, ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënu ma cee am wér daal, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo amoon daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital, waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënumaa dem. Waaw.
Sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar te moom mu tëdd tëdd ma tëdd, bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas. Bu jaay jee saa jaay jee ba ñëw ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Yaay Momar Niang mi.
Maa yaayam, waaw. Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional, am nañ fa 2 mois. Suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju 5 ans tamit. 5 ans daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu di ko yóbbu foofu ba mujj gi daal 5 ans ñu ne nañ koo jël yóbbu régional, parce que comme commencé na dialyse, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé dialyse nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé dialyse. IASO mu commencé dialyse ak léegi daal mot na 2 at. Waaw, problème mu rein la daal ak xol.
Mu nekk lu metti, yaay booy.
Waaw, metti na parce que man maay daw yëpp. Su ma yeboon ne la kër gi maa yor seen lépp. Yenn saa dama leen di xañ añ sax jox ko paas pour mu mën a dem Dakar. Xale yi bu ko defee man leen xaar leen ba ngoon ngeen defar leen, ndax ñoo leen mën a wàcc kii mu dem. Man diabétique laa. Démb dama demoon baas sax, sama ordonnance yaa nga ne ma te génnuma ko sax parce que moom du ma mën a wàcc ay garabam di jënd sama garab. Garabam moo gën a taxaw daal. Waaw, lu ma am daal moo tax may daw. Man daal lu ma jaay suba ba ngoon jot moom laa koy jox. Su demee tey, démb la demoon, mun tey jii mu war a dem, mais tey paas moo taxoon demul. Léegi nag suba la war a demaat. Suba bu xëyee dafa war a dem, mais heure yi muy dem presque ay 1 heure 2 heures, parce que mu mën a bokk ci ñu njëkk koo jël daal, mu mën a teel a ñibbisi. Waaw, day dem Dakar nag. Fa lay defee traitement. Ah, opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama jàngi doom, maa yor sama sàtt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag. Waaw, am na mag.
Moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax?
Doon na jàng nag, mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. Bi mu dem dañ naan cardiaque la ak loolu, dafa bàyyi jàng bi. Ci la bàyyee ndax booba mënatul a dem jàngi. Day tardé rek. Ba mujj gi ñu bàyyi jàng bi.
Kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na.
Bari na ma. Ah, man li ma si yor si xaalis, jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi pour terrasse yëpp, si moom la yemaat. Li ma waroon a defaraati kër gi yëpp ci moom la yem. Lu ma am daal ginnaaw Yàlla damay daw. Ordonnance si seer na. Garab bi si gën a yomb 15 000 lay jar ci ordonnance am. Mais damay daw rek, bu ma jëndee bii tey, bu subaa ma jënd bee, bu ginnaaw subaa ma jënd bee, noonu laa koy def ba muy mat. Ndax garab yi mot, ndax aw ma njëgam. Damay nit ñee may dimbali rek yenn saay. Bu ñu amoon xaalis bi tey tey dina mën a def opération, ndax loolu moo ko teree opéré, te man jigéen laa, aw ma doole jooju. Mënumaa dajale loolu.
Ndax c'est la première fois muy opéré?
Kan moom? Waaw, mës na opéré, temps yi la opéré woon na.
Mais instant encore daal dafa war a opérer encore.
Dafa war a opéré cœur daal la ñu wax. Waaw, opération cœur la war a def ndax poumon yi ñooy am problème. Waaw, kàddu gu ñu mel leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg, yal na leen ko suñu borom yóbbu. May ñaan rek képp ku ko mën a dimbali te Yàlla rek tax nga dimbali ko, ndax man daal maay daw di ci def. Waaw, man daal maay daw di ci def, dew ma ci ay social, dew ma fenn nag, damay daw rek di ci sotti. Waaw, tey jii daal magam ji moo ma ne am na ñu ko war a seet si ñu, waaw, pour ñu defal ko, jëm koo defal social ba xam. Mais man mosuma dem ci yooyu sax.
Incha Allah.
Social la, dégg ngeen ko mbokk yi. Yéen ñi may topp di ma teewlu, man Fall Damel, ku ci mën a jàpp 78 ngay def 453 48 86. Su ko defee rek dinañ mun ànd maase booloo ñun ñëpp jàppale ko, ndax yitte woon na ko, soxla na ko. Gis nga ku nekk ci besoin nga yëkkati la nga am jox ko, defal nga ko loo xamante ni du ko mas a fàtte, ndax période bi mu toll kii ñii kii ngeen gis nii Dégg ko bokk di moins yaay ji di wax, moom doom ji am 25 ans. Soo xoolee vidéo bi, kanam gi da ngay jàpp ni ëppal na lool. Waaye feebar ku ne lay dal, feebar ku ne lay dab. Su la ko Yàlla tegee nag, da ngay nangu dat natt wi, nangu dogal yi. Waaye say mbokk d'abord ñoo war a jóg, ñoom ñëpp ànd maase booloo jàppale la kéem noonu ko mane ngir nga mën a am ndam ci tawat bi. Ndax ku wéradi, ay mbokkam ñoo koy dimbali, ay mbokkam ñoo koy jàppale. Kon mbokki léegi nag danoo man am loo xamante ni dañ ko man lool, mooy duñ la boo tawatee, au lieu ñu taxawu la, faj la nga wér, mais dañuy bàyyi ba nga décédé, ku nekk di diw nag ak daa jaay lii jaay laa. Déedéet, nit ki soo koy jàppale, da nga koy jàppale ci période bi mu ko soxlaa. Waaye ku faatu, loo koy doyati? Ah, ñaan kay jël kursu ñaanal ko la mu bëgg, wala nga julle ñaanal ko, kéemaan la. Waaye kii nanu jóg sauver ko mu gaaw balaa daraa xew. Nanu jóg ñu sauver ko, ndax suñu frère la, suñu rakk la, suñu lépp la. Kon ku ko mën a jàppale rek, nga jàppale ko. Te kon nag ñu joxente dig daje ba suba ak jàmm. Mbokk yi, yéen ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf, à demain incha Allah. Et également chapeau à vous Baye Fall yëpp, moo xam bi nekk Jak Saaw ak bi nekk Kaolack ak bi nekk Pire, ñëpp rek maa ngi leen di bëggee, ak bi nekk Thiès, Assane Baye Fall, kenn moom ci réew mi askanu sunu gaal, ak képp ku ñuy bàyyi xel. Ndax damay bañ a tudd tur di lim, ndax tey ñëw ma woon juste pour lim, dama ñëwoon juste rek pour nuyoo ak yéen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, wala ñu àndee maase booloo lim ba ngeen kontaan, n'est-ce pas? Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.